أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk jullit yi, aynama kuntum nusallimukum wa nuxayikum bi taxiya islamiya mubaraka, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ha nahnu alyawm min jadid fi qanaati Pencum Islam maa xutba xitaabul usbu allazi yuqaddimuhu wa Ustaaz Abdul Aziz Diagne. Wal xitaabu alyawm sayaduru xawla mawdu istaid ya Abdallah hada alshahru almubarak almustaqbal. Nadu Allah subhanahu wa taala an yuballighana ila ramadan almubarak insha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaar si seen chaîne bi ngeen di seetaan muy Pencu Lislaam. Ñi ngi ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Ñi ngi ñëwaat tey ci émission yi ñu ciy def ci discours de la semaine. Tey nag ñi indi waxtaan boo xam ni dañ koy jëmale ci yow jaam bi, waajalal weeru koor. Ndax lu màgg mi ngi ñëw, loo xam ni muy weer boo xam ni moo gën ci weer yi, weer boo xam ni mooy weeru alquranul karim, weer boo xam ni guddi gu màgg, guddi gu gën ci guddi yi ci la nekk, mooy weeru njub, muy weeru xéwal, weer boo xam ni nit ku lum ci jaamu Yàlla du bokk ak jaamu Yàlla ci yeneen weer yi. Kon yeneen weer yi ordinaire la, waaye moom mooy weeru extraordinaire ci 12 weer yi. Kon nag jaam bi war nay bàyyi xel bu baax weer bi nga xam ni ci la jëm nii. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jege si ak saxaaba yi ak ñu baax ñi ñëpp dañ daan ñaan Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci weeru koor. Kon mbokk jullit bi, yow ñu ngi lay ñaanal loolu, di ko ñaanal suñu bopp, ñu fekke ko jàmm ak salaam. Di nga gis ci benn salafu saalix, ñoom dañ daan wax, bokk na ci Yaxya ibn Abi Kasir, da daan wax naan: allahuma sallimna ila ramadan wa sallim lana ramadan wa tasallamahu minna mutaqabbala. Yàlla, Yàlla nga ñu muccal, yóbbu ñu ba ñu fekki weeru koor. Weeru koor tamit Yàlla nga ko indi ci jàmm ba mu fekk si ñu, te bu ñëwee ñi jaamu ci Yàlla, Yàlla lépp luñ ci jaamu Yàlla lañ ko Yàlla nangul. Kon nag Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci weeru koor. Suñu waxtaanu tey foofu lañ koy jëmalee. Ñi ngi nuyu ki nga xam ne moo yor technique bi, Alaaji Caam, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp xéwal, di ñaanal ñëpp wér ak wérle. Namm nañ ñëpp ci pencu lislaam. Mbokk jullit yi, waajalal bu baax weeru koor, ndax weeru koor ponk la ci ponk lislaam. Ndax yow gannaaw bi nga seedee ni Yàlla ngay jaamu, muy ponk bu njëkk bi, jaamu woo kenn ku dul Yàlla. Yàlla moomu moo yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ponk bu njëkk bi. Te Seydina Muhammad moo jàngale li Yàlla santaane, wane ko ci wax, wane ko ci jëf, ba pare nit jëf mun ko noonu la. Kon nag njàngaleem leer na, boobu mooy ponk bu njëkk bi. Kon Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen njàngale, lu ñu wax rek wii, lu ñu tere rek noo nga daal di bàyyi. Beneen ponk bi ci taxaw mooy taxawal julli juróom. Yaa ngi koy def, ñi gàll ko sa kaw fii ba ba ngay génn àdduna, muy yow góor ak jigéen, ñaar yooyu du la wàcc. Beneen ponk bi ci topp mooy joxe azaka. Yenn boroom xam-xam yi ñoom la ñuy wax. Ñenn ñi troisième ponk bi mooy woor weeru koor, muy bi ñuy waxtaane. Kon woor weeru koor bokk na ci les cinq pieds de l'islam. Benn boo ci bàyyi rek sa njullite dafay daal di deñ ci yow, tur baa fay des rek, waaye jëf ji dara amatu si. Kon nag muy woor weeru koor, kon xamal ni benn ponk la ci ponk lislaam. Beneen ba mooy joxe azaka.
Bi si mujj mooy aji Màkka ku ko mën. Kon nag xamal ni bii di ñëw ponk lislaam la. Bu charte yi matee si kaw bu sa kaw, danga war a woor. Bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Yàlla ngi ñuy wax subhaanahu wa taala si alquraanul karim: bismillahi arrahmani arrahim, shahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra, walitukmilu alciddata walitukabbiru Allaha ala ma hadaakum wa laallakum tashkuruun. Sadaqa allahu alazim. Xoolal Yàlla di présenté weeru koor, mu ni weeru koor, weeru muy shahru ramadan bi nga xam ne day lakk ak ay bàkkaar. Ramadan loolu sax lañ ko tuddee. Ci la Yàlla wàccee alxuraan, muy weer boo xam ni dafa ñëw di njubal nit ñi, di leen teg ci siraatal mustaqim, fàttali leen. Muy alxuraan boobu mooy si la Yàlla jaare di jàngal nit ki li baax ak lu bon. Alxuraan boobu si la Yàlla leeral lépp lu ñuy leeral, loo xam ni si ngay xamee li nga xam ni mooy li baax ak li bon, li jub ak jubati. Mu ni ku fekke weeru koor, fa man shahida minkumu shahra, nang ko woor. Ku feebar wala ngay voyage yi, na nga jàpp fan yooyu nga feebar wala fan yooyu ngay voyage yi, bu paasee nga daal di ko fay. Yàlla bugg leen a jafeel yéen jullit ñi. Yow jàmm bi, xamal ni Yàlla tegu la lu la metti, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla lum la teg rek mën nga ko te sa njëriñ la. Waaw, mën na ko, ndax Yàlla day bàyyi considération yu bare bare bare. Moo tax mu ni ñii bu ñu amee ngànt ci koor, wàccee naa leen. Gis nga màggat bi da daan woor, bu demee ba mënatul woor, considération suñu borom subhaanahu wa taala, yuridu llahu bikumul yusra. Yàlla ni màggat bii mënatul woor, koor wàcc na ko, nay lele saa yu wooree ba ngoon. Gis nga ki nga xam ni dafa toll diggante te doom ji, Yàlla bañ mu lor doom ji si biir. Gis nga lislaam ñëw na sóoraale bu baax, ndax lislaam dafay bàyyi xel si humanité si te lépp ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala, yonent bi jàngale ko, borom xam-xam yi tëral ko. Ki nga xam ni dafa am doom si biir, mu bàyyi xel bu baax doom ji mu moom la war a dundal, mënul dagg koor gi. Bu fekkee mënu ko, docteur bi ni ko bu mu ko def, na ko bàyyi, ndax moom daa toll diggante, mooy ku ëmb. Ki nga xam ne dafay nàmpal, ñooñu yëpp tegg nañ leen koor. Ki feebar, teggil nañ ko koor ba mu wér. Gis nga yëpp considération. Kon Yàlla ñëwul di forcer kenn ni kii wooral nga dee, déedéet. Woor da nga si dund daal di si wér. Suumu tasixu, ku woor da ngay daal di am wér gi yaram. Yàlla nee na dafa bëgg si yéen njàppanal, Yàlla bëggul teg si yéen loo xam ne dafay jafe, day mett. Léegi na ngeen mottali weer ba ba mu mat, tudd Yàlla, sant Yàlla, kàbbar, màggal Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Kon nag weeru koor bu ñëwee, bi nga koy njëkk a bàyyi xel mooy yow waajal ko ci sant Yàlla, santal Yàlla bu baax. Ñaata nit ñoo fi nekkoon ni nga ni daaw ba ren ci diggante bi, say mbokk, say xarit, say jegeñaale ñoo xam dem nañu fi bàyyi la fi. Comme bénéfice la nga fekkewaat weeru koor, ndax mën nga ci amee grade boo xam ni ñi la jiitu woon mën nga leen ci raw. Kon nag da ngay sant Yàlla, Yàlla mi la fi bàyyi ba nga fekke ko. Kon santal Yàlla bu baax bu la Yàlla fekkee weeru koor gi nga mën ko fekke. Xolal saxaaba bi, ñaari saxaaba la woon. Abi Hurayrata di leen nettali, Ahmad nettali ko ci musnadam, ni ñaar ñii de dañoo tuuboon. Boo demee ci Ibn Rajab dafa wax ni sax moom ñetti saxaaba la woon, waaye Abi Hurayra te xadis bi nee na ñaari saxaaba la nettali. Nee na ñaar ñii dañoo tuub dugg ci lislaam, ñi ngi bokkoon ci min Xudaa, Bani Xudaa lañ bokkoon. Ñu ñëw dugg ci lislaam, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem fekke benn xeex, xeex bu lislaam di xeex pour yëkkati lislaam, yëkkati drapeau lislaam. Ñaar ñooñu, kenn ki daal di faatu ci xeex ba bañ ci jógee, nekk shahid, un martyr, te martyr àjjana la jëm. Keneen ki nag moom dundaat na fi un an, nege ni déwén mu fekke weeru koor ci diggante bi nag, fekke na koor gi, du weer woor weeru koor, daf fi ay naafila, jaamu fi Yàlla ba mu am un an, mu doog a génn àdduna.
Benn saxaab yi daal di ko gént ki nga xam ni moo mujjee gaañu ci ñaari saxaaba yooyu. Ba mu demee dafa dugg àjjana directement, ñi tatagal ko mu am grade yu baax, alors que ki gaañu woon ci xeex ba moom duggagul àjjana ba léegi. Saxaaba bi daal di jaaxle, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba mi ngi tuddoon Taliha ibnu Ubaydallah. Mu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu firil ma ngént bi comme ni ma ko waxee. Yonent bi ni ko waaw, saxaaba bu mujj bii ndax fekkewul weeru koor? Yeneen ñi saxaaba bi ni ko, Taliha ni ko ah kay fekke na ko kay, ndax kële gaañu na moom dundaat na fi ba woor fi weeru koor. Mun ko ndax julli waatu fi ay ràkka, ndax naafilewu fi? Mun ko waaw. Ndax dafaatu fi ay yiw yu bare? Mun ko naaw. Mun ko moo tax ku mujj kii ëpp garaat kële. Kon nag ndeke fekke weeru koor xéwal gu rëy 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 rëy, ndax di ngi si amee ay grade yoo xam ni boo demee sa Yàlla ñi la jiitu woon sax da nga leen di raw. Moo tax saxaaba bii bi mu gaañoo dem directement Yàlla ñi tatagal ko sa àjjana yu kawe yi. Allahu akbar. Yow waajalal weeru koor ci sant Yàlla si point bu njëkk bi. Beneen bi mooy waajalal weeru koor pour pare pour tuub say bàkkaar. Ni maa ngi koy waajal bu ñëwee ma pare pour tuub samay bàkkaar bu baax a baax baax, Yàlla lakk si samay bàkkaar. Ndax Yàlla loolu la wax, ndax weer boobu weeru tuub la, weeru dellu si Yàlla la, nga daal di bàyyi lépp. Ndax si diggante bi bàkkaar dafa bari te bàkkaar moo solal nit, te nit ki mujjam bu ñaawee rek Yàlla du xool njëlbeen. Njëlbeen baax na pour tegu si yoon bi, waaye mujj la Yàlla di fay. Wala aqibatu lil muttaqin. Boo deewee nekk si siraatal mustaqim mujjee ko, sa loolu lépp sa yi si ginnaaw yépp day nekk ay yiw fekk si la. Waaye boo mujjee lu ñaaw la sa gannaaw yépp dafay daal di yàqu. La Yàlla nañ si Yàlla musal. Kon tuubu yaa ayyuha allazina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Kon nag waajal leen ko ci lan? Tuub, tuub bu sell. Waaw, Yàlla jéggal leen seen bàkkaar, préparé leen àjjana comme ni ko Yàlla waxee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni ataibu mina zanbi kaman la zanba lahu. Ku Yàlla nangul sa tuub dafa mel ni amoo bàkkaar. Kon bokk na si nga waajal ko bu baax pour tuub, tuub bu sell. Ni ngay waajalee yeneen jaamu Yàlla yépp, noonu la ñuy waajalee koor. Ndax jaamu Yàlla boo doon julli da ngay waajal laab, waajal defar sa sijaada, waajal jàpp ba set wala songu ba set wala tiim pour lan taxaw fu set, surut yépp. Noonu tamit ngay waajalee koor pour Yàlla mën laa nangul. Bokk na si ni ngay waajalee weeru koor ba léegi, bokk jullit yi, nang ci bañ a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax si moytu yàq. Waaw, yàq tegu si siraatal mustaqim. Waaw, tegu si siraatal mustaqim, moytu si programme yàq. Ni lépp loo xam ni yàq la, ma dinaa ko daw si weeru koor comme ni ko Yàlla waxee si alquraanu karim: yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Jël leen seen taar yi, seen taar yi si li nga xam ni mooy jàkka yi, mooy da leen defaru bu baax, di dem si jàkka yi, di julli, di jaamu Yàlla, di fa jële leer, ndax palaasu leer la ñuy jëlee. Kon nag léegi ngay commencé di fréquenter place yi nga xam ne dañ fay jële yiw. Bu koor gi ñëwee rek nga daal di enchaîner noonu, continuer noonu, bañ a dog li nga xam ni mooy salaatul jamaa, julli mbooloo. Lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq, ndax Yàlla bëggul si ñi nga xam ne ñooy yàq. Di ñaan Yàlla, Yàlla teg la siraatal mustaqim ba weer bi koor fekk la si. Weer bu koor bu la fekkee siraatal mustaqim nga daal di continuer, ndax à tout moment seytaane mën la dévier. Nit dafay ñaan, bokk na si li ngay wax: rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rachada. Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande nga teg ma si siraatal mustaqim ba saa yu nekk lu mën a dévier rek yow nga moytul ma ko, moo daal di continuer sama yoon boobu. Kon jar nay ñaan di tegu si siraatal mustaqim. Waajalal weeru koor pour def si dépense yoo xam ni sa kéemtalaay kàttan la, dépense yoo xam ni da lay indil yiw. Waaw, dépense ci sa famille, ndax nit ki moom du nay. Waxuñu nga yàq di jënd loo xam ni doyewoo ko dara. Faaleen yi ñangeen yow bu ñëwee rek ñu ne ah nañuy waajal dépenser lu baree baree bare. Déedéet, Yàlla dañu yow dépensal yow mi am, li yunfiq zu saatin min saati. Ku Yàlla may sa dépense du bokk ki nga xam ni loxoom dafa néew doole, ndax Yàlla dafa maye tolloowul. Kee dépense am dafay dépenser pour sant Yàlla.
Sant Yàlla. Waaye boo lekkee ba la des, dee ko yëkkati ko yow faaleen bi, yóbbul joxal jaañeen yi kay, wala nga yóbbu joxel jengeen yi, wala yóbbu jox ñi ngayeen yi, waaye bañ a dencaat ko rek ni moom laay ndogoowaat suba wala moom laay xëddewaat suba. Déedéet, mën nga jël sa alal nga dépensé li nga bëgg a dépensé, nga jënd ko, waaye mënoo lekk lépp, mënoo lekk lépp. Bul di dépensé lu ëpp sa li ngay xam moom ngay lekk, waaye li nga mën a lekk, lekk ko. Yàlla may na la dépense tey, may na la suba nga jëndaat. Li nga denc mu des, génnee ko jox ko ñeneen ñoo xam ni amuñu lu ñu xëdde, ñeneen ñoo xam ni amuñu lu ñu ndoge. Boo ko dogee booy bu ko fanaan di ko yóbbuwaat si sa li nga xam ni mooy sa frigo, ndax Yàlla nee na ki am na dépensé selon poosam, waaw, selon ni ko Yàlla may, patron la na dépensé noonu. Waaye ki nga xam nag Yàlla mayu ko, moom na yam si li ko Yàlla jox, ni xam ni loolu la Yàlla tudd si moom. Waaye ñoom ñaar ñëpp bu si kenn yàq. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Yàlla lu mu teg nit rek, loolu nit kooku mën na ko. Ngay saraxe bu baax a baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: kulu wa tasaddaqu walbisu walbasu fi xayri israafin wala maxiilatin. Mu ni lekk leen, ngeen saraxe, di saraxe, di joxe, di saraxe, sol leen seen yére yu rafet, waaye bu leen di yàq, bu leen di beew. Waaw, bul yàq la ngay def tamit, bu si beew pour wane ni am naa rek laay defe lii, déedéet, waaye na ngay def toujours ngir Yàlla. Waajalal weeru koor yow jaam bi, profitoo si pour lan ni bu ñëwee dinaa si gën a dox mbokk bu baax a baax a baax, gën a raffermir samay mbokk. Li ma si doon dox benn si weeru koor dinaa ko yokk bu baax, ndax tuyaaba weeru koor dafay yokk, nga gën a dox mbokk, ndax Yàlla wax na si alquraan karim: wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Bàyyi leen xel si mbokk yi bu baax a baax a baax, ragal si Yàlla, di ko jokk bu baax a baax, ndax Yàlla mi ngi leen di fuglu, te Yàlla ku muy fuglu mooy mi ngi lay surveiller, te bu ëllëgee dina laaj mbokk boobu mu la dénkoon ndax yaa ngi koy respecté wala respecté woo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne laa yadxulu janna xaati ur rahim, kuy dog mbokk du dugg àjjana. Kon weeru koor bi del def sa xel ni bu ñëwee dinaa gën a raffermir bu baax, gën see dox mbokk, ngir li Yàlla wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam wax si mbokk, tiyaaba yooyu ma gën ko ful ci biir weeru koor bi. Moo taxoon suñu mag ñi daan def lu ñuy wax sukkaru koor, doonte léegi nag suñu soxna yeeg suñu jigéen ñi ñu ngi ko bëgg a yàq, waaye njëlbeen ba lépp dundal xadis la woon, mooy dox mbokk, jokk mbokk. Weeru koor bu ñëwee nga daal di jël sa suukaru koor yóbbul sa goro, yóbbul sa papa, yóbbul sa nijaay, yóbbul sa tonton bi nga xam yéen a bokk say mbokk. Sa soxna daan def loolu, di def loolu lan pour gën a raffermir mbokk yi, ndax dundal alxuraan, dundal xadis. Waaye du weer boo xam ni sukkaru koor bi dañ ko indi léegi pour lan puukarewu, pour wanewu, loolu nag baaxul. Waaye mbébét ba cosaan ba lépp dundal mbokk gi moo taxoon mag ñi teg ko fi. Bu fekkee mi ngi foofu ba léegi day baax, waaye bu ko naree wàcc rek teg nit ki loo xam ni da ngay fayantoo, bu la joxee rek lii, bu déwénee moom yaa ngi xaar si moom lu ëpp, boobaa dafay daal di yàqu. Moo tax ñu bare ñu ngi ko bëgg a yàq, waaye bu leen yàqu, bu leen yàq cosaanu sukkaru koor suñu soxna yi, bàyyi leen ko noonu ngir gi mën a gën a rafet mi weeru koor. Benn pekk pepp sukkar, benn bekk sukkar sax, benn paquet sukkar sax, kenn xeebu ko nga jox ko sa mbokk mu ndogoo ko, ndax xéwal bu rëy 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 rëy. Xoolal ma kii rek, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni pour wane rek di joxe ci weeru koor, waajal ko bu baax ak di dimbalante. La solidarité dañ ko soxla bu baax, yow jullit bi nga koy bàyyi xel bu baax ci weeru koor bi. Xoolal ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi saa yu xëyee ñaari malaaka da koy topp, daa di wax ni Yàlla allahuma aati munfiqan xalafan wa aati mumsikan talafan. Yàlla ngay jox sa jaam bi nga xam ni moom daal joxe du si tay, saa bu xëyee joxe li mu joxe Yàlla nga ko ful fulaat ko joxaat ko ko remplacer ko. Nee na ki nga xam ne dafa lànk saa yu xëyee moom du joxe, fu ñuy laaje moom daw na, moom effacé wu na, moom Yàlla nga yàq la mu denc yépp, Yàlla nga ko yàq. Moo tax nay baaxul de mbokk jullit, waxtu ma ak weeru koor bu leen tay ti préparé ni man de dinaa ko préparé ti def ay solidarité.
Dimbali ñoo xam ni mën naa leen dimbali kéemtalaay sama kàttan, te duma si tay, duma si sonn. Xolal ma kii rek, jigéen la muy Zeynab di soxna Abdullahi ibn Mas'ud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk muy waxtaanee lii, mu naan dee leen jigéen yéen dee leen saraxe, même ngeen di jël seen takkaay sax di ko saraxe, di ko dimbalee nit. Yenn saa yi nga jël sa takkaay jox koo xam ni soxla na ay takkaay, loolu sax baax na même boo amul loo saraxe. Moom ba mu déggee loolu mu dem këram ni moom de mi ngi moo moo mooy mi ngi saraxam moom, au lieu mu yóbbu ko jox ko ñene way dawal yi, ñi nga xam ni seen néew doole la, waaye da koy jox ki nga xam ni mooy boroom këram ak ay li nga xam ni mooy orphelin yi, ñi nga xam ay jirim la, ñi nga xam ni dañoo nekk ci kër ga, ñooñu la koy jox. Ndax loolu baax na. Mu koy laaj lu yónni Bilaal mu laajal ko yoon sallallahu alayhi wa sallam, mun ko ankay loolu kay baax na, ndax bu boobaa sax dafay am ñaari fay, fay boo xam ni Yàlla daf lay fay fayu sarax ba pare fay la fayu jokk mbokk. Kon sarax bi nga yëkkati sax wala solidarité bi nga yëkkati yóbbul ko si nga xam ni mooy sa mbokk, boobaa da nga si am ñaari yiw, boobu sax moo gëm. Mbokk jullit bi, yow jullit bi, waajalal weeru koor bu baax a baax a baax baax, nga bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñëw si deuxième partie bi. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ñu ngi ñëw suñu deuxième partie discours de la semaine, alxitaabul usbu'i xawla istixdaadin li shahri ramadan. Deuxième partie bi ñu ngi continuer ba léegi si waajalal yow jaam bi bu baax weer bi nga xam ni ci lañ jëm si weekend bi muy weeru koor. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm. Léegi waxoon nañu ni nga koy waajalee, bokk na si préparer bu baax a baax a baax pour bëri looy naafila si weer bi. Ndax naafila, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni si benn xadis ni sujjóot boo sujjóot Yàlla da si yëkkati sa daraja bu baax, sippi si sa bàkkaar. Kon bëri looy sujjóot si biir weer bi, bul yem rek si benn naafila rek yem sos. Baax na di dem si jàkka yi di naafila, waaye tamit di naafila sa kër guddi ak bëccëg. Ba si bëccëg boo amee fooy liggéeyee ba féex tuuti, jàppal nga daal di julli ñaari ràkk ci deux minutes, du la wàññi dara. Boobaa say daraja di gën a yëkkatiku bu baax a baax a baax. Ñu ngi la koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Benn saxaab yi dafa nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fanaan ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de ëllëg damaa bëgg ànd ak yow dugg àjjana. Yonent dafa jàpp ba pare, da ko indil ay bagaasam, mu jàpp ba pare, mun ko ñaanal loo bëgg. Yonent bi moo ko wax, mun ko man de li ma bëgg mooy nga may ma ñaanal ma Yàlla bu ëllëgee maag yow dëkk àjjana, comme ni ñu nekkee nii ma lay toppatoo. Yonent bi ni ko loolu rek ngay ñaan, ñaanal leneen. Mun ko yonent bi loolu rek doy na ma. Mun ko nag maa ngi lay digal lenn, kon dimbali ma di bëri looy naafila, looy sujjoot. A'inni ala kasrati sujud, dee ma dimbali si bëri looy sujjoot. Te bëri looy sujjoot lu la koy may gannaaw julli farata yi Yàlla gàll sa kaw, mooy ngay bëri looy julli ñaari ràkk guddi ak bëccëg. Loolu dina la may bu ëllëgee tamit nga bokk si ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dëkk ak moom. Yàlla nañ si Yàlla dimbali bu baax a baax a baax. Mbokk julli yi, ñu ngi daaneel si xadiisu Salma bi wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ne suba la koor, daf ñoo dajale daal di ñu wax ni sant Yàlla ni xam ngeen ni weer bu màgg, weer bu barkeel teru na, weer boo xam ni laylatul xadr si la nekk. Yàlla daf koor ga di farata, julli naafila ba di coobare, mooy du farata, sunna la. Mu ni benn yiw boo ci def, yiw boobu nekk farata. Waaw, yiw boobu benn yiw boo xam ni du farata, boo ko defee yiw boobu dañ koy defee dañ koy jàppe farata, mel ni ko def farata. Mu ni yonent sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ne julli nga ci benn julli farata, julli farata boobu dañ koy weccoo 70 julli farata. Allahu akbar. Ndax da ngay sàggan lii di la raw, surtout boo ko jullee ci julli mbooloo. Mu ni weer boobu mooy weeru muñ, mooy weeru boo te muñam muñ payam aljana. Weer boobu mooy weer boo xam ni ci la ñëpp di wanewu, ñëpp a yem ci kanamu Yàlla, nit ñëpp ñoo yem, benn lañ, ndax ñëpp ay jaam lañ. Mooy weer boo xam ni Yàlla da ci dolli wërsëgu jullit bi. Jullit bu nekk day yëg ni koom-koomam dafa yokk te du xam lu tax. Mu ni képp ku ci dogal kenn Képp ku ci dogal kenn, képp ku ci dogal kenn, Yàlla jéggal la say bàkkaar, ba pare la goreel la ci safara, ba pare jël tuyaaba kooku li mu woor yépp mu daal di la ko fayaat yow mi nga xam ni yaa ko dogal. Allahu akbar. Ndax da ngay sàggan ci weer bi kon yow jaam bi, te du wàññi dara ci tuyaaba kooku. Mu ni benn saxaaba yi daal, saxaaba yi lépp lañ daan laaj. Saxaaba yi nii, yow yonent bi, waa ñun ñëpp du nekk lu ñëpp ay patron lañ, ñëpp am koo xam ni am na koo xam ne lu mu dogoo rek la am, am na koo xam ni mënul dogal keneen, du ñëpp mën loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni waxuma lool de, dama ni képp ku ci jox kenn benn tàndarma, wala nga jox ci nit ki mu dog, wala nga jox nga doon naan sax sa meew wala sa soow mu des, nga jox nit ni ko dogal, nee na yaag moom yéenay bokk ci tuyaaba yii ma wax, moo ki am ak ki ñàkk yépp ñoo ci yem. Njëlbeenu koor ga yërmande la, ndigg koor ga njëggal la. Mu ni njeexitalu koor ga ku ko taxawee sa fukki fan yu mujjee da ngay Yàlla daf lay goreel ci safara. Moo tax mu ni yéen ñi nga xam ni yéen a am ay jaam, na ngeen ci goreel seen jaam yi, bàyyi xel ngir Yàlla mën leen a jéggal, mën leen a goreel ci li nga xam ne mooy safara. Mu ni bëril leen ci ñeent yi, ñeent yooyu saxaaba yépp a ngi koy dégg. Mu ni bëril leen ci shahaadatu an laa ilaha illa allah wa tastaxfirunahu, dee leen ci seedeel ni Yàlla yow kese la ñuy jaamu, jaamuwuñu kenn ku dul Yàlla, di yëkkati kàddu laa ilaha illa allah te mooy tudd Yàlla, di jéggalu Yàlla ci astaxfirullah, di ko baril. Kon nag tudd laa ilaha illa allah zikrullah, tudd astaxfirullah baril leen ko, te mooy fooy tudde laa ilaha illallah di yëg ni li ngay def lépp ci jaamu Yàlla kese yow rek laa koy defal, di jéggalu Yàlla say bàkkaar. Mu ni beneen bi tamit dee leen ko ci def, ñaar yooyu neex na Yàlla. Yeneen ñaar yi mu ni dee leen ci bëril loo leen di ñaan Yàlla àjjana. Waaw, dee leen ñaan Yàlla àjjana lu bari, dee leen ci bëril tamit loo leen di ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci li nga xam ni mooy safara. Kon nag ñaar yi bàyyi na xel, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Nee na képp koo xam ni jox nga ci nit koo xam ni dafa woor, nga jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, ëllëg Yàlla dina la nàndal ci dex boo xam ni boo doo marati ba ngay dugg àjjana. Allahu akbar. Yiw yooyu yëpp ci biir koor la nekk. Kon nag waajalal bu baax a baax benn yiw bum la raw yow jaam bi. Bu ci mujj mooy fexeel ba yow jaam bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na toog saxaaba yépp ñëw. Bi mu ñëwee yonent bi daal di laaj ay question, kenn rek moo tontu ni def na loolu. Fexeel ba ñeent yi nga mën ko def ci biir koor gi, nga daal di am àjjana te deewa ko, nga bokk ci nitu àjjana. Ñun ko ñeent yooyu yan la? Abi Hurayrata di ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man asbaxa minkumul yawma saa'iman, dafa toog ni kan moo woor tey? Abubakar ni man. Mu daal di wax fa man tabia minkumul yawma janaza, kan moo fekke ni jullee néew tey ànd ci rob ba? Abubakar ni ko man. Mu ni fa man at ama minkumul yawma miskinan, kan moo jël ñam joxe nit mu lekk, jox nit mu lekk tey? Abubakar ni man. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat fa man aada minkumul yawma maridan, mu ni tey jii kan moo seeti ku feebar si yéen ñi toog? Abubakar ni man. Allahu akbar. Mën nga ko am si weeru koor bi yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni majtamaana fi mri'in illa daxalal janna. Mu ni ñeent yi ku ko def si benn bis, mu daje si benn bis si benn nit, loolul kooku dana am àjjana, dana bokk si nitu àjjana. Kon nag yow jaam bi maa ngi lay dénk koor gi, bis yëpp yaatu na, 29 wala 30, mën na am benn bis boo xam ne ñeent yi di nga ko si mën a dajale. Kon waajalal bu baax bi ñeent yi nga mën ko am, bokk si nitu àjjana. Yàlla nañ Yàlla yóbbu si weeru koor, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ñu mën ko taxawee ni mu waree. Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Ñi ngi ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Lu jub si Yàlla, lu jub si waxtaan bi si Yàlla, lu si dëng si ñun la. Ñu ngi nuyu bu baax seen mbokk di leen tàggu, Hadj Abdoul Aziz Diagne. Incha allah ñu ngi sant bu baax El Hadj Thiam si technique bi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.